Xam nga sëriñ bee mat a bàyyi ci daara ji, ndax ñi matul taalibe de dellu jàngiwaat. Kii dafa matul taalibe. Ñu xamuñu ñun loolu lañ def, maanaam suñu réew mi loxo yi ñu ko dugal dañ koy fowee, te borom xam-xam yi ne pat, kenn waxul, kenn du wax. Ñi ngi génn di layal Ousmane Sonko dafa war a bokk. Te gis ne bu ñëwee nag ci amnistie bi, su daal lépp jàlloon bañ amnistie Ousmane Sonko ba mu war cee bénéficier wu, bu ci bénéficier woo rek war na. Nee na woon demandé wul, soxlawul, buggul, te da koy dindi. Loo xam ne nag soo ñëwee dindi ko, bul ci bénéficier wu. Loo xam ne yow nee nga soo amee majorité da nga koy dindi, bul ci bénéficier wu, bul laal. Parce que boo laalee rek, boo ko di bëggee dindi waale, di nga dindi waale sa député gi, di nga dindi waale li tax nga bokk ca. Ci ngor waroo laal, waroo jege, te daa am ñu tayle woon seen bakkan nag ndax moom dee, ndax moom mën nañ amnistie, mën nañ amnistie ay problème am, mais bakkan yee kenn mënu leen amnistie, parce que mënuñu leen sulliwaat, dekkalaat leen, ñu taxawaat di dox. Ñoom perte nañ amnistie bi, ñoom duñ ci bénéfice wu. Léegi nag lu mu leen mën a rendre hommage mooy mu gore ne mbir mi kat ñii duñ ma gën a gore, dañ maa xeexal ba dee. Am na loi bu ñëw sang ba ma set, waaye du ma ko def, damay bañ loi boobu ba bu ma amee majorité wala sama parti am majorité, ñu dindi ko, ñu àtte lépp mu leer, bañ xam ne man duma ci dara. Ndaw soosu nag ci laay jeexale, kooku doon saaga président, ci moom laay jeexale, muy ku ñàkkub yar, ku ñàkki teggin, mag mu réew. Ndax nag mënoo ñëw fekk kilifa gu toog defu la dara, di sénégalais comme yow, man sax waxuma président, sénégalais comme yow, nga taxaw nga ne ko yaa rey ñi faatu woon, suñu àq dina la dal.
Nee na day demander explication.
Xaaral ma ñëw rek, man li muy wax sax intéressé wu ma, waaye kooku mu fekkoon mu toog di Macky Sall, maa nga woon ci wetu Marème Faye toog couvre-feu, Ousmane taal otoom jaar nii wër dugg résidence Mamour, jàll deuxième troisième mbedd, dugg ca ruq ba, suite bu dee nga ca sës ba ca koñ ba, mu gaare otoom dugg fa. Makee nga tëdd këram, bañ jiiñ ko fa lañ koy jiiñ. Sonko moo génnaat ne xale yi génn leen, ne leen seen bakkan nag na ngeen ko ci teg, teg nañ ci bakkan, ñàkk nañ carte. Moom noonu la, da ngay teg gañ baa nga ñàkk, teg nañ ci perte nañ. Xale ndaw soo si ñëw reewande ne yow Macky Sall, yow mii la woon, yaa ngi tëddoon sa wetu jongo ma de, waaye yow a, c'est-à-dire yow mi tëddoon yëgootinoo yow a. Ki nga xam ne moo solu dàllam, moo dem jouru tabaski, moo dem jouru mat Sénégal, moo dem jour yëpp, du moom. Fa la reewande commencé ak malhonnête. Wax naa ko fii nag ndumbelaan, nee naa leen fu ñuy yàqee derab Sénégal gestul, Pastef a ngi ci côté bi. Ci kaaw Guy Marius Sagna ba laa ko wax, ba muy attaqué waa Togo ja ca kii ba, ca seen ca parlement CEDEAO. Ci laa waxoon bu ñuy yàq derub Sénégal gestul. Moo tax ba mu fa demaatee ñu dóor ko bañ koy toggalum xewar. Ndaw si tey bu doon garde corps président Macky Sall yi, Bu doon garde corps président Macky Sall yi amuñu retenue, daluñu, wala mu fekk fa ku ko ni mu bëggee Sonko, ku bëggee noonu Macky Sall, ban incident la fa mën a créer?
koy toggee xewar yow.
Mënuñu koo duma, te bu dina mbëkk doom bàjjenam nag. Moo ngi nii, xam nga affiché na ci boppam ci internet bi, dina daje ku bëgg Macky Sall mu duma ko, jigéen ni moom moo koy duma, te bisa ngi ñëw nag dinañ ko waxaat fii. Ba pare nag président di ko, maanaam président ak nguuram di ko faral, loolu li gën a garaaw, maanaam tooñ ba pare ñu koy faral. Te sallallahu alayhi wa sallam nee woon na maas bi mu koy yónnee Yemen, nee woon na ko bul far tooñ, bul far ànd ak kuy tooñ, ndax nag maanaam tooñ dem safara rek doyu ci. Am na jaan ju fa dëgg tëdd goo xam ne maanaam Yàlla da koo xiifal ay ati at ngir di ko xaar. Adduna bi yëpp mën na leen a sexandoo lekk leen, tooñkat yi lay xaar ak ñi leen di faral.
Très bien.
Communiqué bii nag far kuy tooñ la. Kon nag mën nañ xam ne jaan jooj mu ngi melastiku, am na ñu muy xaar. Waxuma kenn lay xaar nag.
En tout cas, c'est un précédent très dangereux. War nañ koo moytandiku bu baax a baax, soxorante gi, iñaanante gi nga xamante ne moom lañ nemmeeku actuellement ci Sénégal, ci diggante nit ak moroomam dafa yéeme, et war nañu defaraat kàddu yi, gën a toogaat xoolaat suñu bopp bu baax a baax, ndax xamadi baaxul, du yóbbu fenn doomu aadama. Merci beaucoup Abdou. Président Lamine Gueye, bu ñu ñëwaatee ba tey ci li jëm ci recours bi nga xamante ne ñi la di Takku Wàllu def nañ ko, mais également ci liste yi ni mu bëree, 41 liste, président Lamine Gueye, ci wàllu woowu ñu xam ne mën na yéexal li leen di vote bi, jour scrutin bi, ba boo moyul sax taux de participation bi dina doon luy faible également.
Waaw, mais bon, comme am na jurisprudence de am nañ fi xaw ma 40 et quelques listes. Conseil constitutionnel avait permis aux électeurs de prendre cinq listes.
cinq
Donc je pense que comme loolu am na déjà dans l'histoire, peut-être que fa la ñuy jaaraat ak conseil constitutionnel maintenant. Mais comme li nga wax dëgg la, mën na am incidence ci scrutin bi, parce que aussi bu ñu fàtte ni élection anticipée la ñuy def. Donc on n'a pas beaucoup de temps Beneen bi aussi mooy voilà, administration bi, c'est vrai que moom tàmm na organiser et on espère que cette fois-ci aussi fa mu jaaroon lay jaar. Maintenant, pour en revenir au recours de Wallu, Wallu lan nuñ tudd Wallu.
Takku Wallu, Takku Wallu, oui.
Takku Wallu.
PDS, APR.
Waaw. Moi, j'avoue que bett na ma quand même. Parce que aussi yéen a ngi développé léegi, mais Ousmane Sonko, il a voté aux élections, à l'élection présidentielle.
Bien sûr.
Waaw, kon kay mi ngi ci liste yi.
Mais mu ngi ci liste yi.
En tant qu'électeur ou bien en tant que éligible candidat?
Ah mais si tu n'es pas électeur, tu peux pas être éligible.
Mais loolu
Moo tax moo tax boo defee infraction boo defee infraction, xam nga dañ lay rocc.
Mais alors pourquoi alors
Waaw.
Bu ñu la roccee ci liste yi, tu n'es pas électeur. Et si tu n'es pas électeur, tu n'es pas éligible.
Non mais am na Am na juge yu waxul la de.
Kon de dugal bi jaarul yoon.
Dañoo ne da ngay ñàkk sa éligibilité, mais tu deviens
Non, si, si,
Dugal bi da jaarul yoon.
électeur.
On xam nga luy
Mais casier judiciaire am bi mën nañ ko contester.
Dañoo gàttal candidature am, indi li nga xamante ne moom moo jëm ci peut-être Diffamation bi.
Diffamation, Mame Mbaye Niang.
Waaw, diffamation.
Ci même période boobu noonu mu dem voté ji.
Effectivement, Moo tax ñu écarté.
Moo tax ñu écarté ko de. Loolu lañ ko écarté woon.
Alors ci moment boobu également dem na, comme ni ñu ko waxee, voté ji à Ziguinchor jour présidentiel yi aussi. Maintenant ndax
Diffamation bi day continuer ba léegi.
Voilà, ndax day wala amnistie bi moom moo bénéficié wu ci amnistie bi wala.
Non, moi je pense que
Est-ce que casier judiciaire am bi baax na, Alaaji Lamine? Loolu laa la loolu lañ la bëgg a wax sax.
Parce que loolu aussi affaire yoon la. Xam nga aussi ñun nous ne sommes pas des juristes.
Non.
Donc du ma bëgguma avancer wu ci loo xam ne maîtriser wu ma ko quoi. Mais j'imagine que comme amnistie bi dox na ci diggante bi, te amnistie bi waxtaan na ko lal, loolu tamit waxtaan bi day ñëwaat, c'est-à-dire amnistie bi waxtaan moo ko lal.
Mais ñooñu waxtaan aussi.
Waxtaan bi dafa amoon Mais waxtaan bi dafa amoon objectif.
Mais ñooñu waxtaan ñoo def recours bi. Mais ñooñu waxtaan ñoo def recours bi.
C'était quoi l'objectif de?
Te nee nañ am na ñetti points yu jubóowul.
Mais ñoom ils ont déjà fait Ñoom ñu def recours bi.
Est-ce que bii bokku ci?
Waaw.
Mais ils ont déjà, ñoom ñoo porté amnistie bi, ñoo ko voté.
Ñoom tam ñu def recours bi.
Waaw, mais c'est pas logique, c'est ça qui, loolu moo logique nag. C'est-à-dire dëkk bi mënul nekk ci benn situation, yéen ñi nekk au pouvoir, mooy ñoom ñi nekk tey opposition, ñoo dawale ci diggante élection bi ak kii waxtaan bi jur amnistie. Amnistie bi kay président bi ko
Mais am na ñetti points yu jubóowul.
Mais non, mais Lamine, fa duñu jéego ma ne yow.
Waaw, xaaral, xaaral, waaw, xaaral.
Lamine, xam nga duñu déggoo.
Waaw, xam nga amnistie bi.
Yow amnistie bi xam nga ko ba léegi lu fa wax.
Waaw, xam naa li.
Loolu moo non, Loolu moo tax chaque jour boobu ngay dégg Bougane mu ne Ngay dégg Bougane mu ne la ngeen déggu lañ bëgg a xam que li ngeen déggoo.
xam nga tax xam naa. Waaw, xaaral, xam nga lu tax xam naa. Il faut qu'on se comprenne. Non, dama ne amnistie bi, xam nga lu tax ma xam lu ci nekk.
Waaw.
Président bi ko porté muy président Macky Sall. Moom wax na lu tax mu bëgg amnistie. Il l'a dit.
Mais ba léegi yow xamoo lu ne si amnistie bi.
Ah non, il l'a dit, moom il l'a dit. Il l'a dit.
Waaw.
Et même am na des gens de son parti qui étaient contre.
Waaw, absolument.
Il y a des gens qui étaient contre.
Mais nag Sonko nee na am na ñetti points yu jubóowul.
Et qui étaient avec
Alaaji, loolu yóbbaale ko.
Mais non, mais Lamine.
Mais moom, malgré tout ça, il a pris